Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am na ñaari nit ñoo xamante ni dañoo commentaire di laajte lan mooy wasila. Kenn ki sax moom jubloo diingat moom la ci jublu, ndax comme le fait que may wax ci seen sëriñ si yenn bind yi nga xamante dañ ko bind te jaarul yoon, mu ne mu won ma ne man léegi kon lan mooy wasila, pour wan ma ne ñooñu seeni wasila lañ. Am na keneen nag moom, kooku sax moom moo ci gën a bëgg dëgg, ndax moom dafa ne lan mooy wasila, waaye waxuma ci ni ko sénégalais yi di déggee di ko firee. Moo tax ñu sawar a def ci vidéo bii nii. Xam naa ñu jégal ñu ci li ñu identifié wul ñooñu, ndax message yi dafa xaw a bare te démb ci guddi la woon. Léegi bu ñu ñëwee ci wasila, baat boobu baatu arab la. Wasila moom mooy moyen lii tax nga jot mbir mi nga xamante ne moom nga bëgg a jot. Suñ la ko doon jox misaal, su fekkoon ne da nga bëgg a yéeg ci kaw terrasse, escalier boobu noonu ngay jaar, loolu moom moo tax nga mën a egg fa ngay jëm. Loolu la ñuy wax wasila. Lu mel ni ascenseur, ascenseur bu fekkee ne da nga cee dugg, mooy tax nga dem fa ngay dem, loolu sa wasila la. Léegi boo ñëwee ci borom bitik bëgg a jënd dara, suukar wala dara, xaalis ba nga koy jox moom mooy doon wasila bi, moom mooy tax nga jot suukar soosu. Soo ko joxewul woon, mën nga cee bañ a jot. Léegi loolu ci làkk rek la, waaye nag bu dee ci charia leneen moom mooy wasila. Ndax waaleykum salaam, ndax dafa làkk yëpp, mbir yëpp, terme yëpp, moo yëpp mën naa firi lii ci arab wala ci làkk, waaye nag bu ñu demee ci charia muy firi foofu leneen, comme lu mel ni sawm. Baatu sawm moom mooy nit koo xamante dangaa téye bañ a def benn mbir. Moo tax suñu yaay Mariam, ba ñu ñëwee fekk ko mu am doom, ñu ñëw ne ko: "Yow Mariam, foo jëlee lii?" Moom lan la wax? "Inni nadartu lirrahmani sawman", dama digganteeg sama boroom sawm. Foofu noonu mooy duma wax, allaa tukallima naasa mooy duma wax ak nit ñi. Sawm loolu la firi foofu noonu, mooy téye sa bopp ci dara. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci sharia, ba mu koy wax moom lim ci jublu moom mooy que ne koor, téye sa bopp ci lekk, téye sa bopp ci naan, téye sa bopp ci sëy, téye sa bopp ci yu bari yoo xamante day yàqu koor. Defe naa ne leer na. Léegi nag Yàlla bu ñu waxee: "Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila", yéen ñi nga xamante ni yéen a ma gëm, ragal leen Yàlla te ngeen sàkku wasila ci man. Wasila boobu noonu, tëjal ma bunt bi, tëjal ma bunt bi. Wasila boobu noonu, boroom xam-xam yi lañ ko firee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam firee ko, moom mooy ay jëf yu baax. Mais nekkul, amul benn boroom xam-xamu tafsir buy wax ne wasila moom mooy sëriñ wala nit wala dara. Déedéet, amul benn boroom tafsir. Te boroom xam-xam yi ñoom ñooy firi Alquranul Karim. Xataa même ba ci saxaaba yi lañ ko firee woon moom mooy ay jëf yu baax. Jëf yu baax moom mooy doon sa wasila. Pour rek ma jox la ci misaal nga xam ko, nit ki lan moo koy dugal àjjana? Li koy dugal àjjana moom mooy ay jëfam yu baax. Lay tax mu mucc ci safara mooy mu bàyyi jëf yu bon yi. Moo tax nit ñi bu ñu duggee àjjana, la leen Yàlla di wax, lañ leen di wax: "Jazaa am bi ma kaanu yaamaluun", lii de ñu ngi leen ko fayee ci sababu li ngeen doon jëf. Gis nga ko, Yàlla mu ne: "Xad aflaxal muminuun alladina hum fi salaatihim xaasiun." Texe ñeel na ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma gëm, ñi nga xamante ne seen julli dañ ciy toroxlu. Kon li tax ñu am texe moom mooy que ne jëf ya ñuy jëf, jëf yu baax yi. Waa safara tamit, Yàlla bu leen di mbugal, ñoom lan lañ leen di wax? "Maa salakakum fi saxar", yéen lan moo leen tax ngeen sax safara bii ñuy wax saxar? Ñoom ñu tontu: "Xaalu lam naku minal musallin", ñun de nekkuñu woon Doon julli. Gisoo, kon ñàkk a julli moyen la pour sax safara. Gis nga ko? Kon loolu moom mooy wasila. Jëf yu baax yi nga xamante ne moom ngay jëf mooy tax nga jege sa boroom. Am sëriñ rek, exemple nañ ci joxe misaal, am sëriñ rek mu lay digal lu baax defoo ko, mu lay tere lu bon defoo ko, bàyyiwoo ko, est-ce que loolu dina tax nga jege sa borom? Déedéet. Kon lan mooy tax nga jege sa borom? Mooy nga jëf ndigal yi, bàyyi tere yi. Kon jëf ndigal yi, bàyyi tere yi, moom mooy nekk sa wasila, moom moo tax nga jege sa borom. Waaye sa sëriñ bu la ko waxoon rek te defoo ko, du tax nga jege sa borom. Kon moom taxul nga jege sa borom, waaye jëf ji nga jëf, jëf ju baax, bàyyi ba nga bàyyi lu bon lool, moom moo tax nga jege sa borom. Kon loolu moom mooy wasila benn. Ñaareel ba, wasila tamit dina doon ay ñaanu nit ku baax, ñaanu nit ku baax, ñaanu nit ku baax. Nit ki nga ñëw nga ne ko: "Ah, man de bul ma fàtte ci ñaan," mu ñaanal la. Loolu tamit wasila lañ koy wax, loolu tamit wasila lañ koy wax. Naka noonu tamit ci turu Yàlla yi ak melokaanu Yàlla yi, nit ki mën na ci sàkku wasila. Rabbana, rabbana innana amanna faghfir lana. Gisoo, ñoom bi ñuy tawassul ci seeni jëf, dañoo def ne: "Rabbana, ñun de, yow suñu borom, innana, ndax ñun, amanna, gëm nañ la, fastaghfir lana, kon nag jéggal ñu." Gisoo, seen jëf ju baax jooju noonu, gëm Yàlla gi ñu gëm, ci lañ sukkandiku ne: "Yàlla, kon jéggal ñu." Gisoo, rabbana, rabbana faghfir lana zunubana wa qina adhaban nar, rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna maa shahidin. Gisoo, ñooñ tamit: "Rabbana, yow suñu borom, innana, naka ñun, amanna, gëm nañ la, wattaba'na rasula, topp nañ sa yonent, faghfir lana zunubana, nag ñu jéggal suñuy bàkkaar." Gisoo, ñoom tamit dañoo sàkku wasila ci seen gëm gi ñu gëm yonent bi nga xamante ni Yàlla moom la wàcce ak jëf ju baax yi nga xamante moom la ñuy jëf. Kon defe naa loolu moom mooy wasila. Ñu ngi ciy joxe sax benn misaal ci benn xadis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali ñetti nit ñi nga xamante dañoo àndoon dem ci benn xunt. Ba ñu demee ci benn xunt, xunt moom mooy grotte. Far Yàlla xeer bu mag ñëw, ngelaw muur bunt ba nga xamante ne fa la ñu waroon jaar. Ku nekk tawassul ci say jëf yu baax. Kenn ki mu ne: "Yàlla, man de chaque guddi dama doon jox sama yaay lekk. Benn jour sax samay doom fekk naa leen ñoom ñu soxla lekk, sama yaay tëdd, ma xaar ba sama yaay yeewu, ma soog koo jox, soog a jox samay doom. Jëf jooju noonu, yow yaa taxoon ma def ko. Kon Yàlla, ña ngi lay ñaan nga dindil ñu xeer bi." Xeer bi puusu tuuti. Am keneen koo xamante ni ne: "Man de Yàlla, am na koo xamante ne nii dama ko doon liggéeyloo, mu dem ba mu demee ma xayma la mu am ci alal, gisatuma ko, ma jël ko jëndalee ko ko gàtt, ay xar wala ay gileem wala yu demee noonu. Ba Yàlla def loolu jur, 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 jur ba mu bari. Ba mu baree, mu jékki-jékki jaar fa ne: Man de mosoon naa la liggéeyal, li ma la liggéeyaloon laa soxla woon." Mu ne ko: La nga ma liggéeyaloon mooy alal ji yëpp, mooy xar yi yëpp nii, jëlal. Waa ji foog ne sax kooku da koy nax, ndekete kooku li mu wax dëgg la. Ba mu jël yooyu noonu, te loolu mu defoon Yàllaa taxoon mu def ko. Xar ma kon boog xeer bi puus tuuti. Am koo xamante ni ne ko: "Jigéen daf ma sàkk woon te fekk ni yow foofu mënoon naa def lu ma neex, ma ne damaa ragal Yàlla, yow yaa taxoon defuma loolu." Bi mu waxee loolu, xeer bi dandu, ñoom ñëpp ñu génn. Kon wasila ñetti mbir yooyu la, yeneen yëpp ay bidaa la wala loo xamante ni yoonaluñ ko. Wasila moom mooy ngay sàkku wasila ci say jëf yu baax. Bañ na ko ba nit ki sax am nga droit nga am njàqare, aajo boo bëgg mu faju, mu tëw a faju, nga ne: "Yàlla, man de jëf jii ma defoon, jëf ju baax, yow rek yaa taxoon ma def ko," comme nee niñ ko defee woon. "Yàlla, bu dee loolu man maa taxoon, yaa taxoon ma def ko, dafa sell, Yàlla génne ma ci njàqare wii nii," mu génne la ci. Wala soit nga dem ci nit ku baax, koo xalaat ci moom baax, nga wax ko mu ñaanal la. Moo tax saxaaba yi waxoon nañ ci, bu ñuy tàqalikoo dañuy wax ne: "Laa tansaana fi du'a, bul ma fàtte ci say ñaan." Beneen bi moom mooy que ne ci turu Yàlla yi ak melokaanam yi, yaa Aziz, yaa Ghaffar ak